Ñaanal sama bopp. Man fi ma bokk, maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joola, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël, muy Casamance. Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn lañ. Mais man ak moom ñoo jëflante pour bëggal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joola, boo nekkee xaritu joola am nga xaritu pël. C'est de l'sport lañ wax. Waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama naam yooyu dóor la rek. Wallu la, dañu bëgg ku leen wallu rek. Parce que gëmuñ seen bopp. Mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo moom bu bis baa li nga ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu. Ñu bëre, que le meilleur gagne. Te incha allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën yàgg wax la. Yàgg na wut xaalis si man nag. Yàgg na bëgg wut xaalis si man. Yàlla dogal na ko am na xaalis. Kon na am ngor taxaw. Non, may naa ko xaalis.
Grand Ray, ñoom ñëpp daa mel ni Siteu ni muy bëree daf leen dérangé.
Waaye
Parce que chaque jour nga dëggal boppam nga taxaw. Te gis na muy Lac, muy Modou di Lac durant combat bi ni ñu doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ba ci digg géew amuñu lu leen neex.
Sous-estimé mu kenn man bokk. Ñi lay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu. Waaw, man lépp bëri bëri lépp xeex la. Man xam naa ne Siteu buy dóor day gëmm, munu Siteu buy dóor day gëmm, buy dóor nii lay def. Kon nan lay ragal ci amul problème. Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi méttiwul ci yow, le fait que Mame Balla moo nekkoon sa poulain, Sa Thiès sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, Guy gi presque mën na ne ci yow la jàng bëre wala yéen a départ ndoo, Lac de Guiers aussi tamit sa deret la, ñooñu ñëpp am fa réussite. Est-ce que Balla Gaye mi ngi sóor quel que soit mu am fa victoire wala défaite?
Waaye Yàlla day dogal ne sax li nga wax sax dafay gën a yombal liggéey te bii mooy gën a yomb incha allah.
Bii da nga koy may minute.
Waaw. Non, mayuma dara, mayuma dara. Damay jëf. Ak lan?
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëri moom bu ñuy wax cadre bëri moom nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëri. Man bokk fa ne man dañ maa ber ci bëri. Man lu jógewul ci Yàlla nit war maanaam ci Yàlla rek leen, maanaam Yàlla mooy dogal. Lu jógewul ci Yàlla du nit moo ma ko dàq ci métier bi may def.
Mais buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu mu waxoon ko ko.
Waaw.
Muy suite ci Boy Niang, mu war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci man.
Non, Siteu du xale. Bàyyi leen wax xale. Njëkk a jiitu ci làmb dafa am. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee Sa Thiès 2 ans, kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kan nga judd? 87.
Nee na léegi 87.
Man ma judd 86. Kon léegi ban xale moo fa am? Njëkk a bëre moo am ak njëkk a réussir moo am ci làmb.
Mais xale yi nga xam ne yaa leen jiitu ci làmb, benn nga ci bëre.
Non, non, jiitu benn xale amu ci laa wax, ñun ñëpp a maase.
D'accord, Balla xeexkat yëpp, Balla xeexkat yëpp dëgg la ñu duma.
Ñaar xale
Lan nga naral Siteu, bëri wala xeex? Parce que dama gis combat bi yaa ngi koy waxtaanee, mais dafa am loo jàpp loo xam ne loolu nga wane bëgg a wane sa diggante Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu.
Papa yaa ngi
Waaw, mun na wax loolu mais munul jëf loolu.
kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Argument.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey.
Wiri la war a doon, ndaxte am na wiri fruit, am na cocktail, am na ananas.
Am na fraise, waaw, wuli glace ak chocolat xew.
Ban genre wiri la war a nekk? Ndax ñëpp xam nañ ne wiri dafa neex. Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue wala glace.
Ça dépend ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi. Incha allah bu ma koy daanee moo xool wiri la, moo xam cocktail ananas, ñu waxaale ko, amul problème.
Ah,
Bu bëggee waxaale jël bi incha allah, moo xam cocktail la moo xam ananas la, buñ ko waxtaanee ba signé ko ma cocktail ko ba ananas.
Sponsor da koy fay moom, man mi ko laaj.
Enseigne sponsor bi loo wax ci loolu?
Waaw, déjà
Da koy fay.
déglu leen Seydou mi fi représenté le Weli moo jël kaddu.
Déglu leen bu baax combat bi am. Di nuyoo waat encore une fois assistance bi.
Écoutez. Da ngeen di ko
Bi may yëkkati sànq kàddu fekk fi woon El Hadj Abdou Aziz Ndiaye. Di ko dalal jàmm moom aussi, di ko remercier waat encore une fois. Jotaay bi bëggoon nañ ko semaine bi passé sax. Dafa fekkoon mu voyagé. Donc mu ñaan ñu xaar ko ba mu ñëw pour ñu def ko. Kon day xam ne kooku il tenait à être là. Vraiment ma koy remercier waat ci honneur boobu noonu mu ñu defal. Bon, bu loolu weesoo, man Baye, parce que sànq bi may sant Baye, Aziz toog woon, donc bëgg naa bu may sant Baye fekk fi Aziz moo ko bu dee sa rakk la nga dénk ko dara, sa xel mun na dal. Parce que vraiment mu ngi koy doxal comme ni mu ko war a doxalee. Il est très professionnel dans son approche ak lépp. Macha Allah, encore une fois maa ngi moom ñu commencé collaborer yàgg bëggoon weesu na ko sax.
Non, ah kay Abou, on reste dans le combat, mais on a l'occasion de voir Balla Gaye 2. Donc ñu ñambaas ko ci, est-ce que laalu beneen avance sa diggante ak Oussama,
Balla loolu Balla non, loolu na ci Balla tontu wala Balla.
n'est-ce pas gars yi?
Waaw, non, bon, man moom ci li ma concentré mooy avance bii ma jël.
Waaw.
Waaw, mooy man am naa staff, am naa encadrement bi nga xamante ne wax dëgg yàlla du ma joxe bopp rocc làmmiñ. Bu ñu jëloon 10 avance tam du ma ci ŋaan, mais ci liñ ma wax nii mooy ma concentré wu ci li nga xamante ne man ak Siteu la.
Non, intérêt
Waaw, loolu la quoi.
la jox deuxième avance Modou Lo, di nga ko jël?
Non, kooku dama koy wax sumay encadrement ak sumay staff, man ama problème boobu.
Buur, c'est pas le débat. Je parle tey li xew. Buur, tey li xew. Non, buur, tey li xew te ñu war ko waxtaane muy lu kenn xalaatul woon. Parce que en réalité combat Balla Gaye Siteu kenn yaakaarul woon ne mën na taxaw. Parce que man li may jot ci ay information depuis ce matin mooy ndax combat bi xaj na arène nationale. Parce que bul fàtte ne aussi Ada Fass ak Liss Ndiago ñooy bëre spécial bi, te Ada Fass, Liss Ndiago ñoom ñaar rek mën nañu fees arène nationale.
Loolu beneen affaire la raay.
Léegi nag damay poser question bi peut-être promoteur bi avant aussi bàyyi di daaneel, parce que Aziz tamit il faut mu am ñaari kàddu yu ñu ci sànni. Mais bàyyi ñu bëggoon a xam ndax yéen seen xel mu ngi ci ngeen jël combat bi yóbbu ko ci beneen stade boo xamante ni mu ngi fii ci biir Sénégal.
Waaw Raay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di tontu ci question bi nga ñu jox, bi ñu posé. Combat Balla Gaye ak Siteu moom, dayo bi mu toll moom kenn xamul la nu mu toll dimension bi. Te démarré gul sax, mais gis nga ni muy commencé joxe résultat yi. Ñu bëgg ci boole Ada Fass ak Liss Ndiago. Am na yeneen combat yoo xam mu ngi suñu xel, incha allah ci la nar a dugg. Léegi nag ñun état la ñuy tàllal loxo rek ak ministre des sports, di ko wax ni dinañ ko bind lettre, dem seeti ko, waxtaan ak moom, ñu xool combat bi fan la mën a xaj, fu mu mën a xaj ci Sénégal ak stade bu mu ñu mën a jox, conditions yi ñu ko mën a def dinañ ko remplir pour mën ko satisfaire Sénégal yëpp, yóbbu leen fa ñu mën fa bëre ci jàmm ak salaam. Moo xam Dakar Arena la, moo xam stade Ablaye Wade la, moo xam Léopold la, fu ñu ci mën a jox incha allah, même bu dee dina xaj Arena, arène nationale tamit ñu jëm ko fa xaj-xajal, bu fa xajul ñu xool fu ñu mën a xaj rek ñu dem fa.
Xaj foofu.
Loolu moom dañ ciy tàllal autorité yi loxo, di leen ci ñaan njëkk, waxtaan ak ñoom, xool lu ñuy tegtal ak lu ñuy digal rek ñu def ko incha allah.
Di interpeller président Bassirou Diomaye Faye, madame le ministre des sports Khady Diène Gaye, parce que en réalité bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax, journalistes yi ni ñu fi dajee nii gën nañu daje ci point de presse su làmb bu dajaloo nii, parce que li ko waral nag mooy combat bi moo toll foofu. Combat bi nag bu tolloo foofu, li ñuy mën a def mooy lancer autorité yi appel di leen wax ne le 20 incha allah ci kàttanu yàlla juillet, c'est le fête de la jeunesse, feetu lamb la, fête lay doon pour Sénégal. Parce que nag en réalité Balla Gaye c'est l'un des meilleurs lutteurs sénégalais de l'histoire, parce que loolu la yàlla dogal, parce que nag dafa marqué histoire am vraiment, nekk un lutteur boo xamante ne nii lépp lu góor doon def ci làmb def na ko ci làmb.
Yàlla ko dogal. Wallaay ndeysaan.
Buy ñëw nag di daje ak xale bu mel ni Siteu, nga xam ne aussi c'est l'un des meilleurs lutteurs yi gën a populaire ci arène bi. Bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax, madame la ministre Khady Diène Gaye, combat bi xajul arène nationale. Le premier ministre Ousmane Sonko nga xam ne jeunesse bi rek ñoo ko intéressé, lii xajul arène nationale. En tout cas encore une fois Abdou Aziz, merci. Baye waaw.
Raay, xanaa di fàttali journaliste yi rek ak
Jeex na.
Ba bàyyi nga baal ma bala ngaa daaneel.
waaw, d'accord.
Balla Gaye, yaay Siteu dañ ko dékk micro.
Après nga ñëw ci su ma wax ba pare. Waaw, di fàttali amateurs yi rek, dimanche le 5 incha allah am nañ face à face bu mag CICES. Face à face bi nag nekkul guddi, bëccëg la. À partir de 16 heures lay commencé, 20 heures mu jeex incha allah. Ñu ngi convoqué journaliste yëpp ñu ñëw seetaan si ko ci salle unité africaine bu nekk CICES lay amee. Di ci woo mbër yi ñu teel a ñëw, bañ a tardé, jàpp ni guddi la. Convocation CNG bi, avenant yi li ci nekk 15 heures moo ci nekk, yi 16 heures, 16 heures 30 lañ bëgg a def mise en place, 17 heures ñu commencé incha allah. Di lancer waat appel tamit, nañ ñëpp dem jënd seen code. Combat bi seen affiche.com lay daw. Live pay-per-view la, nekkul benn direct ci benn site, ci benn télé, ci benn rajo. Nañ commencé jënd seen code. Ku dugg seen affiche di nga gis affiche Gris Bordeaux ak Zarko, di nga gis Talfa ak Pokola, Gis Fils de Balla ak Diène Kairé ak yeneen mbër yi ci topp yëpp. Kon nañ dem jënd seen code, commencé ko seetaan. Am na affaire yu bees yoo xam ne Beuz dugal na ko ci plateforme bi, muy ay shooting ak ay entraînement ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir plateforme bi. Kon nañ maa ngi woo ñëpp nag, muy diaspora bi, sénégalais yi, nañ ñëpp dem jënd seen code, commencé seetaan, incha allah ñu préparé le 12 ci kàttanu Yàlla.
Léegi non, est-ce que Aziz du sànni ñaari baat?
Mais balaa Aziz, nañu Balla Gaye
Waaw, beneen bi tamit le 12 boobu, le 12 boobu ci la Balla Gaye dana def face à face tamit, seen première jàkkaarloo moom Siteu. Ragal naa Siteu def na déclaration léegi, comme dañuy bàyyi Balla Gaye dem def déclaration am. Ama Baldé ak Franc fa lañ nar a def jàkkaarloo. Franc dina ñëw ci biir semaine bi, dina leen wax jour bi muy ñëw. Ku ci nekk dinañ la seet nga def déclaration, woo say supporter, woo say fans club.
Ah, da ngeen bëgg a tëb horaire bi bàyyiwu nag.
Aywa, bismillah.
Balla Gaye, mais Balla Gaye, une dernière question. Le 2 janvier 2005 nga dugg ci làmb, tey le 2 janvier 2025 mu nekk 20 ans de carrière. Tey nga toog fii ci Weli signé sa combat ak Siteu, loolu lu mu la def?
20 ans de carrière, 29 combats, 23 victoires, 6 défaites.
Loolu
Kenn du yow.
Loolu tawfeex la rek. Xam nga nga nekk ci liggéey, nga yàgg ci ak fi nga jaar yëpp, Yàlla dogal na chaque jour yaa ngi ciy gis ay avancement. Donc dañ ciy sant Yàlla rek. Ñuy fekkee nañ ko, ñuy fekkee wuñ ko. Donc àdduna moo demee noonu. En tout cas mbégte la rek. Ni ku nekk ñaan nga Yàlla nekk sa carrière, nga bëri ko ba ni mu jeexee te doo ci am benn rëq-rëq. Sant nañ ko suñu borom daal, mbégte la rek.
Ok, yaay Siteu seetaan nga ko?
Waaw, yow seetaan naa ko.
Nan nga déggee discours am?
Waaw, discours jàmm ak salaam rek ak cofeel, ndax yàgg ngeen ko dëkk micro muy wax ci man lu rafet, jàppee ñu ñun ñëpp comme suñu bopp. Mu nekk yaay ju baax, mu nekk yaay ju am personnalité. Maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Sport nag moo ñu boole. Waaw, maanaam sport moo ñu boole te teewul wax dëgg Yàlla lu ko rafet la ko ñëpp xamee, comme ni yaay mbër yëpp di waxee lu rafet, mais moom dafa wane cofeelam ci man. Kon donc loolu maa ngi koy ñaanal wér ak tawféex ak tawsiir.
Ah, mais nee na combat Siteu, nee na combat bu naree demee ni moom ci ngeen boo kër ga wala maire bi day génn kër ga, est-ce que loolu?
Non, moom mooy génn gaale, mais maire fu mu toog lay toog, waaw.
Aywa Modou.
Moom mooy génn gaale.
Modou, je crois que kii na waxtaan wi jeex na, dañuy bàyyi ak Aziz kàddu gi rek. Non, foog nga sànni ci ñaari baat parce que aussi bon, foog nga sànni ci ñaari baat, bu ko defee bu Aziz daanee rek ñu tëj waxtaan wi nag quoi.
C'était juste pour remercier l'assistance rek.
Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu vraiment presse bi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu notre partenaire, le sponsor bi nga xam ne aujourd'hui moom moo ñu dajale fii. Di ko féliciter bu baax et di ko ñaanal Yàlla, parce que aujourd'hui lii dafay wane ni ñoom ce sont de véritables patriotes. Parce que ay Sénégalais suñu jógee ñëw Sénégal def fi investissement bu toll nii, muy presse bi, muy jeunesse bi, muy sportif yi ak Sénégal yëpp dañ leen war a accompagner. Parce que ñun ay investisseurs lañu, bu ñu gisee ku investir lu toll nii ci Sénégal, mënoon a dem importer des produits finis, mais nga koy produire au Sénégal, jël ay jeunes sénégalais ñu koy liggéey. Kon les Sénégalais dañu war a consommer le produit. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def réussite ci produit Weli ak l'ensemble groupe Weli yëpp. Lépp lu ngeen di liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di leen xamal ni nag, comme ni ngeen ko gisee, le combat Balla Gaye Siteu taxaw na. Comme ni ko laay waxee, le grand reporter de Albourakh nga xam ni aujourd'hui moom ak ñoom Abou Ndour vraiment ak ñoom Pël ay Lamine bi nekk Lutte TV ak toute la presse, yéen a ngi def liggéey bu am solo dans la lutte. Donc aujourd'hui li ñuy wax rek mooy nañu gën a defaral lamb, parce que lamb aujourd'hui c'est une industrie et vraiment c'est une économie, parce que yéen ñi ñëpp c'est à travers la lutte ngeen amee kon seen gagne-pain. Kon lamb mi ngi participer vraiment ci l'emploi de la jeunesse. Kon autorités yi ak Sénégalais yëpp nañ gën a joxaat lamb cër, xam ni aujourd'hui lamb fait partie des sports les plus développés au Sénégal. Loolu soo déggee ñu wax ko mooy amul benn sport ci Sénégal, du football, du basket, du handball boo xam ne da nga am des chaînes dédiées spécialement pour ce sport. Lamb rek moo ko am. Loolu nag li muy tekki mooy lamb dafa nekk lu développé.
Te li olof di wax rek, am dara te xamuloo ko, ñàkk ko te xamoo ko sax moo ko gën. Kon nañu xam li ñu yor, xam li ñu am, gën ko defar, gën ko valoriser, xam ni lamb c'est du sérieux, lamb nekkul fowukaay, liggéeyukaay la. Nañ bàyyi spéculation yi tey def dëgg, di wax dëgg, xam ne lamb liggéeyukaay la. Kon on vous donne rendez-vous incha allah, comme ni ko Baye Ndiaye waxee, le 5 à CICES pour ñu def fa seen face à face Gris Bordeaux ak Zarko ak l'ensemble des lutteurs. Beneen bi ci des nag, ku bëgg a gis Balla Gaye bu jox micro, jox Siteu micro, bàyyi leen ci géew bi ñoom ñaar. Ñu ngi leen jox rendez-vous le 12 incha allah, arène nationale, ci combat Gris Bordeaux ak Zarko incha allah.
Aziz, est-ce que Balla Gaye dina dem INSEPS ci combat bi préparé Siteu comme ni mu ko daan defee?
Balla Gaye, il va faire 5 mois à l'INSEPS, il va partir au mois de février.
Ah ah
Préparer parce que combat bi c'est un combat très sérieux. Ñun liñ bëgg ci combat bi mooy li gars yi mënul def ñu def ko, li gars yi mënul réussir ñu réussir. Mooy jàpp Siteu ci biir géew bi, duma ko daan ko, loolu la Balla Gaye bëgg a def, te loolu incha allah on va le réussir.
Combat bi passé ay privilège ci l'empereur.
Budget combat bi.
L'empereur bi passé première Balla Gaye privilège ci l'empereur
Non, empereur moom, comme on a dit, empereur luñ fi créé indi ko la, et liñ ciy def niñ ko defee woon rek, empereur bu la daanee nga fayeeku, boo ko doonee di fayeeku, bu la daanee nga fayeeku.
ah
Combat Balla Gaye Siteu, ça sera la même chose. Ki daan dina am salaire, ki daanu am salaire.
oh.
Comme d'habitude.
Mais mon frère, waa léegi dañu waxante dëgg te Yàlla rek tax, parce que tey li tax ñu daje fi dañuy waxtaan, te waxtaan wax dëgg ci la, Yàlla dëgg la bëgg. Waa lii Abdou Aziz créé ci biir làmb, waa léegi kon kii amul maas.
Ku mën na def. Déedéet.
Kon gaa ñi xam nga teel a nangu day yóbbuli jël, waaye nag ki jël première, ki jël deuxième rek ko xam, parce que moo jël deuxième.
Loolu yaa saxla lamb jaa ngi nii toog.
Le combat impérial.
Waaw, c'est le combat impérial. Ku ko daan nekk empereur, Siteu bu daanee nekk empereur, bu Balla Gaye daanee nekk empereur.
Balla, sa première sortie
Incha allah. Kon boog gars yi.
Sama premier.
Sa première sortie ginnaaw bi nga nekkee l'empereur des arènes.
Waaw.
Waaw,
Incha allah, waaw, maa ngi ko doog a tegaat loolu la.
loolu du problème. Li leer ba leer, li leer ba leer, bu dee ci wàllu budget bi ngay laaj, loolu mun nañ ci wax.
Waaw, maa ngi ko doog a tegaat. Dégg nga. Waaw, c'est ça.
Ñun amuñu lu ñu nëbb.
Ba pardon.
Li ñu mën a wax ci wàllu budget ngay laaj ak cachet mbër yi.
S'il vous plaît gars yi, wàññi leen ci gannaaw, waaye son bi ci gannaaw.
Pour dire vrai, man contrat bi ñu signé al bi ñu si man bi ma signé Balla Gaye, cachet boobu Balla Gaye musu ko am ci lamb. Siteu aussi, cachet bi ñu ko fay ci combat bi musu ko am ci lamb.
150 000 yi ñoo réclamé nga ko jox.
Non, man du ma wax salaire u jàmbur, mais li leer ba leer, il a eu actuellement le meilleur cachet de sa vie, Siteu, de sa carrière. Balla Gaye aussi, léegi bi ma toogee moom, man sans gêne, je l'ai dit ni ko waxal bàyyi na yokk. Liñ la fay na ko dolliwaat, te xam naa ne tam bàyyi dina yokk.
Après sa communication.
Man intérêt Balla Gaye laay gën a défendre que intérêt Baye. Cachet bi ñu bàyyi fay bi ñu fayee gum moo ëpp fuuf cachet yi ñu bëree Yékini, yi ñu ëpp bëree Tyson, yi ñu bëree Modou Lo, yi ñu mës a bëree yëpp, cachet bi moo ko ëpp. Te incha allah dafay yokkaat ci kàttan Yàlla.
Taxawaay Aziz Ndiaye si Albourakh ak Balla Gaye.
Non, xam nga Albourakh ak Balla Gaye c'est une famille. Et lamb, mën naa wax ni aujourd'hui Albourakh def na liggéey bi mu war a def ci lamb, parce que Albourakh aujourd'hui, dama lay wax rek ci gën a gaaw, soo defee cartographie de la lutte, parce que ñun li ñuy def ci professionnalisme lañ koy def. Tey suñ la defoon cartographie des lutteurs du Sénégal, amul benn gox muy Parcelles, Ouakam, Médina, Diamaguène, Guédiawaye, Parcelles, amul fenn fu Albourakh demul ba Yaraax joxe fa ay avance. Loolu li muy tekk mooy bu ñuy tëgg làmb, dañuy teg la cartographie des lutteurs du Sénégal. Soo demee Médina dañ fa jël Gris Bordeaux, nga dem Diamaguène dañ fa jël Siteu, nga dem Balla Gaye dañ fa jël ba Parcelles, Guédiawaye dañ fa jël Balla Gaye. Soo demee ba Ngor dañ fa jël Siteu bu Ngor. Soo demee Parcelles dañ fa jël Franc, Talfa, jël fa Tafa Mbër, jël fa
Yoff.
Jàll Grand Yoff, jàll Grand Dakar.
Ñang Baalo. Boo demee Grand Yoff ñu jël fa Zarko, jël fa xale bu ndaw boobu. Boo demee ba Yoff ñu jël fa mbër yëpp,
Medina ak Grand Dakar.
Grand Dakar la.
Médina, Grand Dakar. C'est-à-dire Albourakh, c'est des professionnels ñoo fa nekk, ñoo xam ne suñuy tëgg làmb dañuy tas làmb ji teg ko cartographie.
Contribuer au développement du Sénégal. Yéen a man yéen a def.
Rufisque gis nañ ci seen wàll, Mbao gis nañ ci seen wàll, ñëpp Pikine, fépp la Albourakh di def.
Waaw.
Li des nag mooy décentralisé, Xool les lutteurs du région, ñu jéem leen jël indi leen Dakar. Incha Allah loolu on va le faire. Loolu su ngeen ko gisee rek mooy dañu bëgg ñëpp gis seen bopp. Te aujourd'hui aussi on dit ah ñi nga xam ne am nañu ay émissions yu mag, nañu ñëw rapproché wu de Baye Ndiaye. La presse, je dis ah dina fexe ba sponsor yi mu am mu accompagner leen.
Oh ndeysaan.
Parce que ñun li ñu bëgg mooy lamb ji, dañu bëgg ñëpp gis ci seen bopp.
Waaye jox ma benn.
Yéen presse bi, képp ku ci am une émission suivie, ñëwal rapproché wu de Albourakh, dina fexe ay sponsor yi mu am ñu accompagner la.
Loolu baax na de.
Déjà commencé nañ ko ak Lutte TV ak Bantamba TV ak d'autres chaînes de télévision. Donc ñëw leen ñu accompagner leen, xam ne lamb ji ñu ne yéen ñoo ko bokk, ku ne mën nga ci gis seen bopp.
Bàyyi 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 jox ma
Merci
Dafa mel ni jeex na.